Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala ali bayti ajmain wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, mbokk yi seetaan seen STV, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di am mbégte di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, muy weeru koor. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi, ñu nekk ci weer woo xam ne weeru ngëneel la, weeru barke la. Tey ñu ñëw fi pour waxtaan ak yéen lenn ci wàllu koor. Ñuy jël tey ngëneel yi nga xam ne fa tabaarakallah am na ci koor, nga xam ne da koy def ci nit ki. Boo fàttalikoo koor, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko farataal ci ñun, comme nim ko waxee woon ci téeram bu tedd bi. Am na ñu ñu jiitu woon, ñooñu dañu doon woor. Fa tabaarakallahu, ñu nit ñu ñëw xeetu Muhammad mu farataal ci ñun koor. Kon lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala farataal ko ci ñun? Boo delloo ci aaya ba fa mu koy jeexalee, dafa ne pour ngir ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu, taxawaa boobu nga xam ne koor loolu lay def ci nit, jeexital bi muy def ci nit mooy nga ragal Yàlla. Te Yàlla ba muy tagg ay nitam ña, waxul boroom alal ja, waxul ki nga xam ne dafa am taar, dafa ne yéen daal ki ma gën a jege ci sama jaam yi mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Kon fa tabaarakallahu nga gis ne koor dalay delloo ci loo xam ne nit ki tàmmul di ko miis, mu bokk ci muñ. Baat bu ñu naan muñ, koor dala koy tax nga dundaat ko. Dangay xiif, mar, lépp nga muñ ko te Yàlla rekk tax. Te boo delloo Yàlla dafa ne woon inna Allaha ma sabirin. Kon Yàlla waxul maa ngi ànd ak boroom alal, waxul maa ngi ànd ak boroom daraja yi, waxul maa ngi ànd ak yonent yi, dafa ne man Yàlla daal maa ngi ànd ak muñkat yi. Kon nag koor loolu lay def ci nit. Yow mi nga xam ne yaa ngi woor, jàppal ne yaa ngi ànd ak borom bi subhaanahu wa taala foo mën a nekk, ndaxte la mu làmboo wax ko, yow yaa ngi ci loolu, muy muñ gi ngay muñ xiif. Fa tabaarakallahu koor yemu ci, dalay defal loo xam ne wér gu yaram la lay jox. Te yenn saa yi dangay déglu suñu réew mi, bu koor jubsee am na si ñoo xam ne si la ñuy porter malade, comme niñ koy waxee, ñu ne bu weer wa teroo rek médecin yi dañuy am problème, kenn ku ne di nga fa yóbbu sa malade boo xam ne nga ne man dama amee tension mënuma woor, waaye lépp borom bi subhaanahu wa taala xam na. Bu dee danga koo amee Yàlla xam na, bu dee amee woo ko Yàlla xam na. Te koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu woon suumu tasihu, woor leen ngeen wér. Kon mu jàngal la ne kon yow li ngay dow naan man bu ma wooree damay feebar, yonent bi nee na la yow feebar bi ngay dow boo wooree rek wér. Te danga ciy gis ay misaal yu bari, am na ñoo xam ne dañuy jàmbat fa tabaarakallah, waaye bu weeru koor teroo ba nga dugg ci koor gi day mel ni la nga doon jàmbat musul am ci yow. Ndax lan? Borom bi subhaanahu wa taala moom moo koy doxalee noonu. Ndax lan? Borom bi subhaanahu wa taala moom mooy yërëm jaam bi, moom mooy ay tette jaam bi li nga xam ne moom farataal na ko ci moom, mu ne sama jaam bi kat buñ koy jéem, kon la ma war ci moom dinaa ko def, teggil ko li ko doon metti ba weeru koor wi jeex. Kon boo xamee loolu nga nekk ab jullit, fa tabaarakallah weer yi fu mu teroo rek war nga ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla may nga nga woor ko ba mu jeex ak jàmm. Te koor yemul ci loolu, day dëgëral yaram. Bokk na ci li nga xam ne dina tax nit ki am cawarte, koor si la bokk. Ba pare koor day leeral xel, te xam nga ne xel ba Yàlla di wax toujours danaan boroom xel yu sell yi. Kon boo bëggee tu foo nekk doo bari looy fàtte, yow loo jàng mokkal ko. Kon même budul weeru koor der bari looy woor. Boo koy def rek insha allahu rabbi borom bi subhanahu wa taala dina la yombalal lépp. Ndaxte yonent bi lu mu wax rek Yàlla moo ko wax, te moom moo ne koor day leeral xol, ba pare day yéwénal xol. Xam nga nit toujours Lu tax lu ñuy indi ci xol lañ koy misaalee? Xol mooy nit. Bu baaxee ci nit ki rekk, nit ki baax na. Bu melee safaan ba tamit nit ka, yal nañ ci Yàlla musal. Kon fu ñu toll dañuy ñaan toujours, nga xam ne surtout ma weer wi, jàng Alquran comme niñ koy defee, tafsir yi comme ustaas yi niñ koy defee, suñu mbokk ustaas Ahmed Bamba, nga xam ne fu ñu toll ñu ngi gëstu diine bi di ko def. Loolu dafa baax ci biir weer wii, nga xam ne lu bari koor gi dala koy tere. Toujours ma wax leen ko, ma ne leen koor du xiif ak mar kese moo tax Borom bi subhanahu wa taala indi ko. Daa am lu ñu siy jàngal, daa am loo xam ne comportement bi ñu war a yor toujours fu ñu toll, même bu koor gi amul, ndaxte dañu ne koor gi bu jeexee kat na am lu mu bàyyi ci yow. Lim la jëlee, lim la fekkoon nga koy def, mu jëlee la fa. Fexeel ba bu koor gi jeexee yow nga bañ cee delluwaat. Loolu moom moo lay xamal ne yow koor wi nga woor ndaxam jaar na yoon wala jaaru yoon. Waaye koor gi jeex nga delluwaat ci, loolu bokkul ci kuy woor. Ba pare fa tabaarakallah, koor gi yemu ci. Boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne dalay def koo xam ne day ragal Yàlla. Ba pare na xiyan, dalay setal wicc lépp loo xam ne yaa ngi ko amee woon ci bàkkaar. Koor gi da koy dindi ba mu set wicc. Léegi nag yow xam nga nit weñ bu tilimee dañu koy bomb ba mu weex. Léegi nag yow bàkkaar yi nga amee woon, koor gi bu ko fa fekkee da koy setal ba mu set wicc. Léegi yow nga mel ne kuy doog a ñëw ci àddina. Mu ne doo ci yem nag, dangay texe àddina, texe àllaaxira. Te defe naa képp koo xam ne yaa ngi dund, loolu ngay ñaan ci sa dund. Kon loolu lépp weeru koor moo koy def. Weer wi yemu ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn xadis bu mu wax, dafa ne: man saama ramadaana imaanan wa ixtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaxar. Kon loolu rek jar na tax yow même boo munul nga jéem. Dafa ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ànd ak imaan, imaan mooy ngëm Yàlla gu wér, wa ixtisaaban mooy nga toroxlu, toroxlu ci kanamu Borom bi, nga xam ne moom rek la ñuy jaamu, keneen ku ñuy jaamu amul, nga def ko nam ko santaane, nga bañ koo def yow nang ko bëggee. Fa tabaarakallahu, yonent bi nee na Yàlla nee na jéggal na la say bàkkaar yi jiitu ak yu mujj. Te fa tabaarakallah, defe naa ñun ñépp kenn ku ne loolu lay ñaan. Kon ñu ngi ñaan yal nañu ko Yàlla defal ci barke saxaru Ramadan bi nga xam ne ñu ngi nekk ci 10 fan yu njëkk yi, nga xam ne mooy yërmande Yàlla. Kon yal nañu Yàlla yërëm bi jaahi sayyidil awwalina wal axirina. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Haza, assalaamu aleykum wa rahmatullah.